Salaamaaleykum Mame Less, nuyu naa la.
Ma damay sonn rek, barke Alxuraan. Waaw, sonn.
Sama gars yi, mbokk Iba Kane TV, fii laa kepp Mame Less añul añul, xam nga. Mais Mame Less, lan moo la teree añ tey?
Signature manager yi laa jóge.
Manager yi. Manager mooy arène nationale.
Déedéet.
Fan la woon?
Batoor bi nekk Pikine.
Ah, fa lañ ko defee woon.
Wóor na Yàlla.
Zambala ak kii.
Ak Belende.
Ak Blindé. Nga jóge foofu.
15 heures laa pare, jóge fi jubal si fii 16 heures. Añaguma ba léegi.
Jaar arène nationale.
Noo fay jaar, dama faa jaar, ñu ne ma demal fii am na signature 2STV. 16 heures lay commencé, 16 heures ba 19 heures et quelque, 20 heures ñu ngi doog a commencé.
Ñu ngi door a commencé.
Añaguma sax, Iba.
Mais loolu nan nga ko gisee? Lu waroon loo xam ne.
Non.
Ñu convoqué nit ñi à 15 heures, 17 heures, mu commencé 20 heures, loolu lan nga koy jàngate yow?
Iba.
Waaw.
Yëf yi daa war a am ay mesures yu wóor. Manager yi aussi avant naa li ñu leen jox, ñu teel a wax mbër mi ne ko 16 heures pile war na la fa fekk.
Dëgg la.
Mais mbër ngay convoqué 16 heures, mbër mi ñëw 21 heures 30, loo ci man? Manager bi tey buñ roqoon digg mbër mi mooy suba xëy takki rajoom naa la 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 nangam nangam. Policiers yi fii taxaw taxaw 16 heures, ñu leen 16 heures, ñoom ñu ñëw 16 heures. Mbër war a ñëw 16 heures, ñëw 21 heures, loo ci man?
Xam.
Ah waaw.
Sanction, est-ce que sanction du imposé wu ñu sanctionné?
Non, loolu moom suñu kilifa yee koy def, du man. Man du ma sanctionné, du ma kilifa. Waaw, loolu moom kilifa yee ciy waxtaanaat. Génne sart. Teel a wax ak manager yi, manager yi teel a indi mbër yi. Mbër yi teel a ñëw. Liggéey bi teel a commencé, teel a tas, ñun ñëpp dem ci jàmm, ñibbi jàmm, reer dem reeri, parce que reer gu ma, añaguma.
Mais tey moom am na calme.
Non, tey moom tout est parfait.
Tout est parfait.
Vraiment, vraiment.
Bokkul ak Ada Fass Zarko ba.
Non, yu gër naa di xaw na noo dee.
Jour boobu daw nga de.
Xaw na noo dee boobu koy dimbali ma.
Ah.
Boobu xaw na noo dee, dimbali ma rek.
Non, Ada Fass Zarko.
Non, boobu xaw na noo dee. Dañ noo dóor yi gër naat, dóor yi gër naat ba ñu bëgg dee.
Dëgg la.
Taw feex.
Thiam ngoog.
Taw feex, waaw.
Thiam, nii naa la.
Tey naa.
Arma déglu Thiam. Thiam yàq na sama.
Jaaykat yàpp ñoom ay yàpp yàgg la wala dafay
Yàpp bu yàgg. Mais tey waroo lekk yàpp bu yàgg.
Waaye non, Iba daal sa waay, Iba man daal, Iba yow.
Yow daal làmb waaru nga si.
Non, parce que làmb ji ni muy doxee léegi, Iba. Xam nga dama ciy bëgg a waxtaan. Mais boo ci waxtaanee ñu nit ki dafa metti. Te en âme et conscience booy wax nit ñi, da nga leen wax loo xam ne dina am dégg-dégg, dina am jariñ. Benn béjjén yi ñuy indi dañ ko war tere.
Béjjën.
Waaw. Ñaar, li gën a gàtt ci làmb mooy bidon yi jugal ci enceinte dañ ko éliminer. Làmb ji teel a commencé, teel a tas, ñëpp ji bi jàmm, Iba. Jërëjëf.
Mais loolu départ bi amoon na départ début de saison.
Non, xam nga xam nga Dañoo am ay kilifa.
Yéen a ngi noonu, lu tax léegi mënatul nekk?
Kilifa yooyu ñu am. Ñoo naan lii nañ ko def, lii buñ ko def. Lii na am, lii bu mu am. Kilifa yooyu nag lépp luñ dogale ci la ñuy dox.
Mais départ dañ doon sangu.
Waaw. Ci biti.
Mbër mi doon ci biti.
Làmb ji teel a commencé, teel a tas.
Mais léegi yooyu yëpp amatul.
Léegi ñu dugalaat biteel yi. Làmb ji teel a commencé, guddee tas.
Guddee tas.
Ay jàngat la, Iba.
Ah.
Dañ ci waxtaan.
Mais bu ñu waxee Mame Less ne Parcelles mbooloo.
Waaw. Non, Parcelle mbooloo damaa jàngal xale yu bëri. Tàggat leen. Tàggat entraîneur boo xam ne moo leen di yóbbu làmb, parce que je peux pas être au four et au moulin.
Dëgg la.
Taw feex maam.
Mais su ma la waxee Parcelles mbooloo, mënu ma wax Parcelles mbooloo sans wax le grand champion, le futur champion Franc.
Waaw, xam nga.
Loolu lan ngay wax si Franc?
Xam nga Xam nga mooy li ma la wax rek.
Tànk jéego bu mu teg.
Parcelle mbooloo ña fa nekk ñëpp a mandi bëri ba.
Ndeysaan.
Boo jëlee Ibou Ndiaye Obali.
Benn.
Tey lu mu jël nii fi mu toll fan yi néew dem nañ Saint-Louis. Ibou Ndiaye jël na président drapeau chef de l'État. Saint-Louis. Fu mu bokk? Boo nee Gandia Fama, fu mu bokk?
Parcelles mbooloo. Parcelles mbooloo.
Boo nee Oninga, fu mu bokk?
Parcelles mbooloo.
Boo nee Boka, fu mu bokk?
Parcelles.
Xale yooyu yëpp dama leen jàngal bëri.
Dëgg la.
Ndem si Yàlla Moussa Dioum daan ma ci jàppale. Ba xale yi tey boo bébé Reug Reug mii daan barki démb. Dégg nga li mu wax ci Moussa Dioum. Donc man amatuma lu may prouver ci làmb. Léegi nag nit ku ne da nga ñaan Yàlla dox beneen jéego. Am na ci beneen jéego bu ma nekk. Yàlla ci Yàlla def tawfeex ak taysiir.
Mais lu tax sa diggante ak Franc neexatul?
Non,
Te yaa ko forcé, yaa ko génnee yow.
Non, du question neexatul.
Mais neexatul, man noonu laa ko mën a tuddee.
Waaw, maanaam du question neexatul.
La moo xew?
Du question neexatul. Mais nit dafa war am communication. Ñi nga àndal aussi di say kilifa. War a xam ni ngay waxee ak nit ki.
Dëgg la.
Parce que nit ku ne lu mu bon bon am na ci loxo yooyu jaar.
Te si say loxo la jaar.
Waaw, te doomu aadama bu ne doomu aadama rek la mën a dimbali. Man bi may jàng comment coacher une personne ak comment cultiver le corps d'une personne, dama koo jaar ci Pambay ak Leta, du ma ko fàttee wax mukk ilaa yawmi diin.
Dëgg la.
Cër laa leen jox. Man am na tuuti cër boo xam ne def naa ko ci moom. De 40 kilos à 130, 130 kilos. 135 kilos. Donc amatuma lu may prouver ak moom ci làmb. Maanaam ay la yéwén bu doon day jógee Parcelles mbooloo dem benn écurie. La may wax chaque fois rek mën naa gën a rafet ci sama diggante man ak moom.
Bu ma soxla woon Jàmbaar Wrestling.
Waaw.
Leto ma fa nekk, ma ànd ak moom pendant 15 ans.
Waaw.
Dem fa di entraîner, Leto bu ma ñëwee programme bi la may jox.
Dëgg la.
Koo àndal 15 ans.
Waaw.
Bu ma ñëwee man programme bi la may jox.
Dëgg la.
Na ma maam doxalal. Parce que xam na caractère bi nekk ci man. Bon, donc nag boo naree génn bëgg a sikkal ña fa nekk.
Waaw.
Traité ña fa nekk n'importe comment.
Waaw.
Nit ñi day gis seen bopp.
Dëgg la.
Taw feex.
Kon Franc daf leen traité n'importe comment.
Waaye dégg ma la. Même wax loo na ba wax loo Balla Diouf loo xam ne sax yoonam nekku ci.
Waaw.
Xam nga te Balla Diouf bo kañ la fi xam Franc? Ban licence la am buy wane ne coach la? Ah, traité ñun di n'importe quoi. Kilifa ya fa nekk mu traité la ay, xam nga bëgguma ca jaar sax, mais xam nga dafa am loo xam ne rafetul. Boo xamul ci mbir dara da ngay maandu.
Kon Franc dafa am problème mu langage.
Voilà. Parce que yow yaa ngi am ay nit.
Waaw.
Ak ay détails yu ndaw yoo war a lijjanti loo xam ne la mu mujjee.
Waaw.
Loolu la war a njëkkee.
Waaw.
Maanaam mu ñëw waxtaan.
Waaw.
Ak équipe, man awma ku may téye, ku may bàyyi.
Waaw.
Ku may signé la, ku ma du signé, man entraîneur mbër laa xam. Moom bu départ Parcelle dem ba journal lamb bu Abou Ndour.
Waaw.
Wax fa lu ko neex. Parcelle mbooloo amul 10 ans, Parcelle mbooloo amul nangam, Parcelle mbooloo amul nangam, man moom la concerné, man concerné mu.
Waaw.
Man fi toll maa ngi ci leneen loo xam ne moo ma yokk ci làmb. Te loolu noonu, ba mbëri di ma soxla, ba équipe nationale di ma soxla, ba ma yóbbu région de Dakar ay drapeau c'est ay yoon yoon. Kon donc doo tiim nit ki naa xamul dara, kooku way dee ko man.
Loolu bu mu la traité loolu lan nga sentir?
Def ma dara lu may tontu ko rek. Te bu ma génnoon ay photom ba ma koy jàngal baasin mi mara nit ñëpp yéeme, mais ña ma ko yóbbu woon ñoom duñ wane lépp.
Kon Franc yaa ko jàngal ba si ñi ma rak.
Tawfeex ak Taysiir Iba wax ci moom sax wax di yàqu la.
Kon yéen ñaar jeex na seen diggante.
Non, na làmb rek la ñuy tase di ko seetaan.
Waaw.
Moom te bu ma gisee di ma seetaan, point. Tawfeex ak Taysiir.
Avenir am si làmb.
Champion lay doon. Def nañ ko ci moom.
Ñu yaa ko def si moom.
Def nañ ko ci moom.
Champion lay doon. Lan moo ko mën a tere nekk
Gis nga, gis nga, bët du yenu waaye xam na li bopp attan.
Lan moo ko mën a tere nekk bañ a nekk champion?
Bët du yenu.
Waaw.
Waaye xam na li bopp attan.
Lan la bopp bi attan?
Ba immeuble bii nga tiim nii.
Waaw.
Boo ko vidéo, ku la ne woon yenu ko doo ko yenu.
Déedéet.
Li ñu war a defar ci làmb ba bari. Te moom champion lay doon.
Champion lay doon.
Ma bind ko téere.
Lan moo ko mën a teree bañ a nekk champion?
Xam nga bu ma waxul leen lu may noonu.
Waaw.
Ay supporters am day yaakaar damaa soxor.
Waaw.
Tey bu toogoon Parcelle mbooloo ñuy téye roi des arènes ci lay bokk, te boobaa du ma fekk parce que man maa ngi ci beneen level.
Dëgg la.
Mais fa ngay dem di fa buuxanteeg ay nit, di fa njëkkanteeg ay nit, kenn ku ne naan champion la, kenn ku naan mën a. Nga toogoon sa gox tey ana Moussa Dioum. Man mii damay dem. Keneen nag day dem.
Dëgg la.
Tey boo toogoon uuf xale yooyu di leen jàngal bëre, di leen maanaam lañ tegoon sa yaram yow comme coono nga teg leen ko ñoom. Roi des arènes day ñëw. Parcelle ku ko soxla sparring partenaire yaay ñëw ci école waaye moom du dem.
Franc bu muy ñëw si équipe bi ñaata at la am ak nu mu ci meloon?
Bon, 60, 55 kilos ou bien et quelque. Waaw, 60, 70 kilos yooyu.
Kan moo téye loxoom andi ko foofu?
Xam nga Parcelle mbooloo.
Waaw.
Ñëpp ci amour bi ci bëre ci Moussa Dioum lañ ko jëlee.
Dëgg la.
Dem si Yàlla si. Tey bu ñëpp bëggee bëre, ñoom sax xam nañ ko ñoom seen bopp.
Waaw.
Jarul may nekk, xam nga dafa am loo xam ne comme nit ki dëdd na te ne ma meloon ak moom.
Waaw.
Sama xol bi day commencé di fees moo koy wax.
Dëgg la.
Mais dinañ ci waxtaanaat baax tey damaa
Mais non, dama bëgg xam kan moo téye loxo Franc andi ko si équipe.
Maanaam damaa boole sonn.
Waaw.
Boole xiif. Te depuis 10 heures bi léegi maa ngi ci ay signature contrat ba heure bi may waxee yow nii. Ci manager yi laa jógee.
Waaw.
Ñëw fi Iba. Dana ci waxtaanaat moo la ko waxee. Tey waxtaan wi yaat lay nekk.
Modou Lo, Ama Baldé. Gris Bordeaux, Ama Baldé. Pour yow fan moo war a njëkk am?
Iba.
Waaw.
Na la jox carte invitation bi, s'il te plaît, nga xot. Iba, s'il te plaît.
Waaw, d'accord.
Mbër yi mag yi.
Waaw.
Slogan bii ñu génnee nii.
El Hadj. El Hadj, El Hadj.
Iba, mbër yi mag yi.
Waaw.
Iba, mbër yi mag yi.
Waaw.
Slogan bi ñu génnee nii.
Waaw.
Buñ ko bàyyiwoon làmb ji dana yéex avancé.
Ban slogan lañu génnee?
Ku encaissé 60 millions wala 50 millions.
Waaw.
Nekk ba une semaine des ci combat bi nga yónnee médical.
Nga yónnee médical.
Jàngoroy làmb la. Jàngoroy ndoxum siti la. Gone yi ci mag ñi la ñuy copier. Mag ñi war a joxe le bon exemple.
Waaw.
Tey buñ joxewul le bon exemple, buñ demee bay waaj a bëre une semaine combat, nit ñëpp ci coow combat bi nga dugal médical.
Dëgg la.
Déggoo ma de. Doxalul làmb, jëmalul làmb kanam, day dàq sponsor. Ñoom ñi bëgg sponsor ñëw bay 100 millions, 80 millions. Danañ dem ba dootuñ fayee ko 10 millions.
Dëgg la.
Li ñu war a wax muy dëgg ci làmb dañ ko dul waxtaane.
Waaw.
Li ñu war a wax mu jëriñ làmb, maanaam Axlu làmb, muy manager, muy site internet, dañoo war a toog di wax ci jàngoro. Lii jàngoro ndoxum siti la.
Médicaux yi.
Non, du dox te du dem.
Du dem.
Modou Lo lu mu dugal?
Médical.
Biñ ne déeta waaye Balla lu mu dugal?
Médical.
Ama mi ñëwoon Modou Lo day toppale, lu mu dugal?
Médical.
Gris Bordeaux biñ ne Ama jàppante lu mu dugal?
Médical.
Fan lañ jëm?
Xaw ma.
Buuse mii nga xam ne sax nit ñaa ngi koy dimbali, barki démb mu lu mu wax.
Numérique.
Andoo tamit dañ waxante dëgg. Làmb ji buñ bëggee mu dox, faaw ñu teg sarta yu leer nañ, xoolal lu concret ak daan yi métti, te mu am mesure yu sévère yo bañ a am benn sentiment. Béjjén yi accompagnant yor CNG war na jot taxaw wax. Ñu dindi ko carrément biir enceinte sax waru faa ne, parce que tey boo xëppee kii galaaj, kii xëppee galaaj, kee jël béjjén jam la, balaa policier wallu nga dee bu yàgg.
Dëgg la.
Ñu waxante dëgg, làmb ji li ci dëgg nañ ko wax te dee. Yaa ngi dëgg. Ñaareel bi mooy ñu ne la signature contrat am na, ñu jël sa manager jox ko avenant, ne la 15 heures na nga ñëw, 14 heures 30 bu dee nit ko am fulla war na ko fa fekk.
Wallaay.
Policiers yi ngay woo ñu ñëw 14 heures 30, nga woo superviseur ñëw 14 heures 30, yow mbër mi nga ñëw 19 heures 30, foo ko teg? Wa salaam Iba.
Jërëjëf, ki mooy Mame Less. Li mu fi wax yëpp am na solo, nañ si jàngat lu bari. Li ma si gën a jàngat mooy béjjén yi muy wax, loolu vrai danger la.
Non, dañ koy dindi.
Loolu vrai danger la si làmb.
Non, déggul ma la, heure bu histoire amee ci géew, balaa policier wala ñi ci biir géew ba ñu jam kenn mu faat, bind ko téere.
Beneen bi mooy respect horaire bi.
Non, loolu moom gis nga commission. Bu ñu nee commission dafa war a diriger, commission ba dafa war a ànd ak di ay lu métti. Parce que li métti mooy, xam nga nit ki bu nekkee un élément de la police ànd ak ay kilifaam ñëw, ñu ne leen 15 heures na ngeen ñëw, ñooñu ñëw yegg si 14 heures 30, ñu ne la mbër mi 16 heures la ñëw, ñooñu yegg si 14 heures 30, mbër mi 15 heures war na ko fekk. Yow 14 heures 30 nga taxaw ba 21 heures, mbër mi ñu convoqué 16 heures ñëw 21 heures. Nan la làmb yi doxe? Sponsor bi ñëw toog 15 heures moom xaar la, moom it nan la làmb yi doxe? Yow sponsor ba moo lay fay. Mais il faut mbër yi mag yi toog ñoom seen biir. Du question ab Macky Sall day woote rek mbër yi dem. Mbër yi ci bopp ñoo war a toog di waxtaan ak gone yi. Gone yi di doxal làmb ji, làmb ji jox comme ñoom mënatuñ. Bu nee nii ñu ne jàngoro. Ñu dox ko.
Beneen bi mooy certificat médicaux yi nga wax, loolu lu bokk lu nar a freiner làmb si la bokk, loolu tamit war nañ ko jàngat.
Iba, làmb ji kenn ku ne sa bopp ngay jaay, yiy dëgg duñ ko waxtaane. Lii dëgg nit ñee ko war a waxtaane, en commençant par les managers. Xam ne li seen mbër yi def ni teguñ ko ci benn yoon. Dañ koy wàll ba wàll ko gone ndaw yi. Fi mu toll nii combat jànq day am. Mën naa la wax ne la tey combat taxaw na, combat jànq ñu nekk ci pendant 4 mois di ko doxal, sponsor bi daw du dem fu ne dugg fu ne. Nga toog ba 2 jours des ci combat bi, xale bu ndaw ba combat jànq ba xale bi ne dugal médical. Sport de combat dafa am préparation boo xam ne ñetti phase la. Phase boo xam ne phase bu tar la, phase bi nga xam ne phase de contact la, ak phase bi nga xam ne phase de récupération la. Loo et du boo demee ba nga fa nga war a récupérer, nga bëgg a teg sa coono. Te nag li metti ci lam mooy loo mënta am ci 4 mois mënoo ko am ci un mois.
Dëgg la.
Iba waay, Iba waay.
Beneen bi.
Iba di Iba di xoolal, dimbali ma Iba.
Dernier bi mooy dañuy conclure rek, mooy sa diggante ak Franc. Kii moo forgé Franc, seen diggante neexatul, mun na naqari waa Sénégal yëpp. Kii moo forgé Franc, kii moo def Franc, Franc fu mu toll li mu si am yëpp Franc la.
Iba.
Moom moo ko def.
Iba.
Donc loolu mooy la ñuy conclure.
Iba.
Waaw, waxal.
Franc, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla taxaw, yàlla na ko Yàlla samp ci dynamique bi mu nekk. Mais nee naa la roi des arènes ñi koy xeeñ ci la bokk.
Jërëjëf.
Taw feex ma.
Dinañ gën a waxtaan nag.
Non, tey Tey damaa Tey sax tey damaa sonn.
Xam naa loolu. Da ngaa xiif. Da ngaa xiif
Wa franchement boo bëggee dëgg-dëgg te wax naa la ne la fi ma jóge 10 heures ba léegi maa ngi ci manager yi seen signature.
Te lii xaajagul jeex.
Voilà, añaguma.
Mais est-ce que tamit télévision yi amuñ si part de responsabilité? Parce que télévision yi tamit dañ leen di jox heure, ñoom ñu ne ñoom 22 heures la ñuy def seen direct wala affaire yooyu. Loolu télévision comme la 2STV parfois da koy def.
Non, xam nga El Hadj Ndiaye ko am fula la. Bu ko naree tardé ñëpp lay génne ci biti moom. Moom du ko ful la fayda boo koy wër ñëwal ci moom. C'est que li ma la wax ci mbëri moo ci ne. Mënuñu laa convoqué 16 heures. Sa manager yóbbu la avenal ba sa kër jox la ko. Nga ñëw 21 heures.
Dëgg la.
Tey mbëri ñu convoqué 10 heures ci manager yi. Am na ñoo xam 13 heures 30 lañ démarré. Première présentation 13 heures 30, 10 heures ba 13 heures 30. Policiers yi taxaw 9 heures dem ba 13 heures 30. Iba, nañ xoolaat yooyu waay.
Jërëjëf Mame Less.
Taw feex waaw maam. Salaamaaleykum maam. Ndakay tey?
Moo ngi xool invitation yi.
Am maam, jaajëf waay, taw feex aca dem leen.